Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 25 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juin ci atum 2024. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Altine ju ne sunna la ci ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma dolli xam-xam. Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen joo xam ne li waral mu tàbbi sawara mooy am muus mu jàpp tëj ko, joxu ko mu lekk te bàyyiwu ko mu fori. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daxalat imraatun annaara fi hirratin rabatatha falam tutcimha walam tadaxa taakulu min xasaasi al ard. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Gee 20h44, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.